Alhamdulillahi hamdan la yanfad, summa salaatu wassalaam ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man ta'abbad. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk groupe bi laata daaw bi xaraamika sixr, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiix, di nuyu waa kër gi ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Daoud, di ko jox suñu nuyoo mu séddaleel ñu ko waa kër gi ñëpp, di rafetlu li nga xamante ne bi moom mooy programme bi nga xam ne programme nañ ko ci semaine bi ci wàllu njabar. Ku nekk xam nga ne njabar bari na lum yàq ci dundu nit, bari na lum yàq ci ay kër, bari na lum tas ci ay sëy, yàq na diggante ndey ak doom, yàq na diggante boroom kër ak soxnaam, yàq na diggante dëkkandoo ak dëkkandoo. Njabar law na ba ci biir entreprise yi, yàqante gi. Njabar gi law na, génn na biir kër yi ñëw ci ëtt bi, waaye njabar gi léegi génn na ëtt bi ba ci mi ngi ci pénc mi. Mu nekk loo xamante ne bii nag lu xaraam la te du dagan ba mukk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na liy dagan dagan na, leer na, liy xaraam xaraam na, waaye li ci diggante bi buñ ko lañ bët. Te njabar nag dafa bokk ci li nga xam ne dafa xaraam ba yegg ci lool te nekkatul luy dagan mukk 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 mukk. Nga gis ne ñi nga xamante ne bi tey ñi ngi jël njabar def ko mu nekk li nga xam ne moom mooy seen métier, def ko mu nekk li nga xam ne moom mooy seen liggéey, def ko mu nekk loo xamante ne bii seen mbiri àdduna yépp ñu ngi ko tënk ci njabar googu, ne ci la ñuy joxe seeni dépense, ci la ñuy fajee seeni soxla, ci la ñuy amee lépp luñ bëgg a am ci kaw suuf, amee wuñ ko ci lu dul lu xaraam loolu di njabar. Mu nekk loo xamante ne bii Yàlla gërëmul, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëmul, waaye boroom xel mu sell, boroom xel mu baax, boroom xel mu rafetit nekkul di gërëm li nga xam ne moom mooy njabar. Nga gis ne tey taaral gi nga xamante ne bii taaralal nañ ko nit ñi njabar ci internet bi ba ci télé yi, fépp rek ñi ngi koy taaralee, ñi ngi taaral njabar taaral goo xamante ne bii defuñ ci nag lu dul xiirtal ci nit ñi, xiirtal leen ci li nga xamante ne bii mooy njabar googu ci anam bu nekk nag. Plateau yi ñi ngi teg seeni layu, teg seeni pettaaw, di woote ñu lay seetal, di la wax sa tey, di la wax ci sa suba, te fàtt nañ na nag laa ya'lamul ghayba illa Allah, kumpa Yàlla rek moom moo ko xam. Yàq sa pas-pas yow mi nga xamante ne bii ki lay defal loolu moom pas-pasam dafa yàqu ba pare, xalaas jeex na. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi woote yow it sa pas-pas nga fas ko yéenee yàq, fas yéenee màbb say julli, fas yéenee màbb say koor, fas yéenee màbb sa bépp jëf bu baax boo jëfoon, ngir yaa ngi ko màbbee leen, yaa ngi ko màbbee ak seetlu wala dem ci njabar. Surtout ñun jigéen ñi. Mbokk yi, tey yenn ci doomu aadama yi dem nañ ba defe ne tey sëy bi sax pour mu neex il faut njabar am ci wàll. Muy dangay dem ci njabarkat jox ko sa turu boroom kër, mu yeewal la ko ba mu ne ngodd, ba soo nee tooy na mu ne xepp, soo nee wow na mu ne koŋ. Mu yeewal la sa boroom kër googu, imma ak fas la gum la jox nga takk, imma ak téere la boo takk ci sa bopp, imma ay per la wala ay xaatim yuñ def ne la nag boole ko ci ngay takk ci sa ndigg, nga daal di ko ciy boole takkaale. Sa borom kër def ne lii moom mbirum jigéen na rek muñ takk, ndekk te déedéet, ay am na leneen loo xamante ne bi moom moo nekk ca biir, moom moo làmboo mbir moomu. Nga gis jigéen dina nekk ci biir kër borom këram, mel ne man nekkeewu fa baax, du jëf ju baax, du wax ju baax, te borom këram du am sañ-sañu mukk yamale ko wala mu yar ko. Ndax lan? Ndax borom kër googu ña ngi ko sëf ba sëf ko lum àttanul. Ñi ngi jël gémmiñam googu ñaw ko ba.
Ba nga xamante ne bii du sañ a ŋaang ci lenn jëmale ci ndaw soosu lu dul ne li ko neex. Ngir lan? Ngir ne demeewul ak sagoom. Ngir la lan? Ngir ne defeewul ak sagoom. Ngir ne lan? Ngir ne dañ koo bàyyiwut ak neen. Ñu dem ba defe ne tey loolu lu war a sax ci société bi la. Ñu dem ba defe ne tey lool la. Képp koo xamante ne bi tey yaa ngi dugg ci war a am borom kër sax, ñu ne la demal ci sama paa ba wala ci sama mère ba, bu la defalee nangam sa borom kër dootu wax. Ndax lan? Ndax fàtte nga sëy bii ngay dugg kat ab jaamu Yàlla la boo war a def ëllëg, mu war a nekk loo xamante ne bi di nga toog régler ko ci sa boroom, mu laaj la nan nga doon sëyee. Ndax boo ko jàppee woon noonu, sëy boobu ba nga ciy dugg di nga ci duggee sellal jëf ca la la ca Yàlla sant nga war ko caa def. Waaye tamit pour sëy boobu sax, pour sëy boobu nga mën a cee am tawfiix, pour sëy boobu mën a am nekk sëy boo xam ne sëy bu mucc ayib la, mooy sëy boobu da nga koy tënk ci lan? Ci njàngalam Yàlla ak njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye doo ko tënk ci ay njabarkat ak ay seetkat. Nga gis ne tey daanaka am tey xale yu jigéen ñi ci ëpp tey ku ciy dox rek am nga sab paa wala sab meer. Paa boobu ak meer boobu lan lay dox? Mooy ne moom nga dénk say mbiri tey say mbiri ëllëg. Ba da ngay dégg saa su ne ñu naan la sama paa bi wala sama meer bi, kooku lu mu la waxal, kooku bu la seetalee pettaawam du fen. Aha kay, day kàcc, xamul kumpa, day kàcc, xamul li xew suba, day kàcc, xamul li xew ci moom, day kàcc, xamul li nga xamante ne bii moom moo war a am ak li war a nekk. Loolu kenn rek moo ko xam, muy borom bi subhanahu wa taala. Tey nga gis ne booy seet ñi gën a mën a kàcc wala gën a mën a wax lu dul dëgg tey ci kaw suuf mooy njabarkat yi. Te ñu bari tey jox nañ leen bopp. Nga fàtte ne yow jullit bi, bi ngay ñëw ci kaw suuf dafa am loo xamante ne bii moom mooy programme bu la Yàlla programmeel wàccee la ci kaw suuf. Beneen bi dafa am hëdëf bu tax borom subhaanahu wa taala tamit binduñu, muy lan? Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla daf ñu bind pour ñu jaamu ko, waaye nag bañ ko bokkaale ak dara, waaye bañ ko boole ak dara. Te ku nekk xam nga ne njabarkat yépp ay bokkaalekat lañ, njabarkat yépp ay élément iblis lañ, njabarkat yépp ay awliya seytaan lañ. Seytaane rek lañuy liggéeyal, moom moo leen di wax yu lañuy def ak lañuy jëf. Yow mbindeef bi nga xamante ne bi nag jaamu Yàlla nga, Yàlla indi la ci kaw suufam si pour nga jaamu ko. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, nga jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara, ngir sa jaamu googu mën a wér, ngir ëllëg nga bëgg a war a bokk ci ñi nga xamante ne bi borom subhaanahu wa taala da leen di teral, da leen di gërëm, ngir ëllëg nga war a bokk ci ñi nga xamante ne bii ëllëg dinañ texe. Lan moo la ko mën a may? Muy nga daw lépp luy njabar ak bokkaale. Te lii luñ war a xam la, muy nga xam ne man mii Yàlla daf ma fi indi pour ma jaamu ko. Nga doyloo sëkk ci say mbir ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, mu doy la sëkk. Wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuk. Borom bi doy la ci lépp ci say mbir. Booy dimbandiku, dimbandikool ci Yàlla, mais bul dem ci ak njabarkat di dimbandiku ci moom. Booy sukkandiku, sukkandikool ci Yàlla, mais bul dem ci ak njabarkat di sukkandiku ca lam lay jox. Booy ñaan, ñaanal ci borom bi subhaanahu wa taala, mais bul dem ci ab njabarkat mu lay fanaanoo. Jox ma sa turu yaay, sa turu papa, ah ñëw waxal sa tur, nga wax ko ko, mu ne la jàppal ci per bii dama lay fanaanoo. Ci lan la lay fanaanoowee? Mooy seyaatin yi ñooy ñëw di ko wax yu ci say mbir, ñëw di la yëddu di ko yóbbul. Nga ñëw toog, mu ne la yow de lii ak lii ak lii laa gis ci say mbir. Nga daane sëriñ bi gis na ma, damaa ñëw rek mu tuddal ma samay mbir. Nga naw ko lool, jox ko cër lool, yëkkati ko lool, waaye nag yemoo ca loolu, nga mën a boole mbooleem say alal nag li nga dajale lépp tey, bu la ko laajoon tey nga jox ko ngir ne tuddal na la sa benn mbir mu nekk ci yow rek. Ima projet boo xamante ne yaa ngi ko doon taxawal mu tuddal la projet boobu, wala góor nga soxna sooy labat mu wax la turu ndaw saak na ndaw sa mel, wala tukki la boo bëggoon dem mu tuddal la ca tukki boobu, nga ne sëriñ bi gis na ma, ak sori sore naa ku la gis, wallaay xamul kumpa.
Sore naa ku xam say mbir, waaye dafa am ku muy jëfandikool mu ñëw di la yëddu say mbir, dem daal di koy xibaari ji loolu, dem nettali ji ko say mbir. Nga gëm ne moom ci boppam dafa xam kumpa, nga gëm ne sëriñ bii dafa xam lu ñëwagul, nga gëm ne sëriñ bii dafa mën lu kenn mënul, ba tax nga mën a boole àttana jël lu toll ne sa pas-pas, sa ngëm, li nga xamante ne bi tey su baaxee sa àdduna baax, su yàqoo sa àdduna yàqu, muy ngëm tawxiid bi war a nekk ci yow, lépp nga màbb ko ngir lan? Ngir jëmmal jëmm jooju wala jëmmal nit kooku nga xamante ne bi dafa alaku ci àdduna, te bu ci tuubul ba dee ci loolu, alakaange gi mu alaku ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaam ci lay gën a alaku, ndax ëllëg yowmal qiyaam ci la ko Yàlla di booleeg lam doon defal lépp tàbbal li nga xam ne moom mooy jahannama. Waxu borom bi subhaanahu wa taala la, du suñuy wax. Nga gis ne doomu aadama bi kon jamono bi la Yàlla indee ci kaw suuf, mu tracé la aw yoon woo war a jaar. Bokk na ci loolu mu yónnee la ab yonent, bokk na ci loolu yonent boobu ñëw bàyyilu la dara, wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhum fantahu. Yonent bi indil la lépp, ne la borom ne la carrément li la yonent bi indil jëlal, lim leen indil jël leen, waaye lim leen tere bàyyi leen. Nga ne fa ne ñukk sam njàngalam yonent dem di sukkandiku ab ci ab sëriñ. Bokk na ci loolu borom subhaanahu wa taala wàccel ñu li nga xam ne mooy Qur'an, mu nekk loo xamante ne bii tey lettre la boo xam ne saa buñ xëyee ñu war koy gëstu di xool la ca biir, mu nekk ay njëriñ yu bari la làmboo, amul dara lu ciy lor. Bal bu dee saafara nga bëgg, bu dee àdduna nga bëgg, bu dee allaaxira nga bëgg, ak loo mënta moo mënta bëgg rek, fa alayka bil Qur'an. Man araada dunya fa alayka bil Qur'an, wa man araada al axira fa alayka bil Qur'an, wa man araadahuma fa alayka bil Qur'an. Bu fekkee àdduna jëmmi mbiru àdduna nga bëgg, boo saxoo ci Qur'an di nga ko am. Bu fekkee allaaxira boo saxoo ci Qur'an di nga ko am. Bu fekkee ñoom ñaar ñëpp nga bëgg, boo saxee ci Qur'an di nga ko am. Bu fekkee ak wér nga bëgg, boo delloo ci Qur'an di nga amug wér, parce que borom subhanahu wa taala moo ne wa nunazzilu min al qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin. Qur'an léppam day saafara, di tàmbalee ci Baqara ba Naas, lépp saafara la ci jullit bi nga xamante ne bi dafa gëm li nga xam ne mooy kalaamullah boobu di Qur'anul karim, waxi borom bi subhanahu wa taala. Tayib, kon nga gis ne bala Yàlla wàccee yow nga nekk ab jullit, mu wàcceel la ab yonent, wàcceel la ab téere, waaye téere boobu war a nekk sa delluwaay ci lépp, yonent boobu war a nekk sa delluwaay ci lépp. Waaye maal asaf tey ñun ay njabarkat lañ jël def leen ay référence. Bokk na ci njabar ñaaw gi mu ñaaw ak bon gi mu bon ak yàq gi mu mën a yàq jëf rek ak musiba yi nga xam ne njabar làmboo na ko. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga wax naan man ata arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bii dikkal na la ab njabarkat, comme tey ni muy amee, dangay toog ci sa téléphone dugg TikTok nekk ci direct ci njabarkat bi, mu woo la wala nga woo ko mu di la seetal, mi ngi noonu, wala nga toog ci télé bi tey, wala ñu invité ko ci plateau télé yi, nit ñi di woote di fay di seetlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag képp koo xamante ne bii dikkal na la njabarkat wala ab seetkat ak lu mu mënti seetee, pettaaw la, ndox la, daf lay fanaanoo, ak lu mu mënti ki doon rek, nga gëm la mu wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weddi nga liñ wàccee woon ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne weddi nga nag liñ wàccee woon ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ku nekk xam nga ne ki weddi, ku weddi liñ wàcce woon ci yonent bi ab yéefar nga. Képp ku weddi liñ wàccee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yéefar nga. Ci beneen riwaaya mu ne bu fekkee daf la wax yow gëmoo, dikkee na la njabarkat bi mu wax la gëmoo, boo jullee 40 guddi Yàlla du nangu say julli. Wala dem nga ca moom rek, boo jullee 40 guddi Yàlla du nangu say julli. Waaye yow miy dem ci njabarkat, jamono bi nga yëkkatee say jéego di dem, dee mën na laa dab ci yoon wi. Jamono bi nga yëkkatee say jéego di dem, Ndax yaa ngi xalaat borom asamaan ak suuf jamono yi nga yëkkatee say jéego di dem? Ndax yaa ngi xalaat malakal mawt mën na la, Yàlla mën na ko jox ndigal mu dog say sag ruu? Jamono yi nga yëkkatee say jéego di dem, ndax yaa ngi xalaat suuf sii ngay dëgg say tànk, jéego yi muy def, ndax borom bi mënu koo mëbaxal? Jamono yi ngay yëkkati say jéego di dem ak la nga war a yóbbu, soxla sa nga am, ndax fàtte nga jëw doomu aadama nga en tant que nit, nga nekk doomu aadama, am ku la bind, am lu tax mu bind la, am lu tax mu indi la. Lan moo tax jamono yi nga jugee di dem ci njabarkat jëfandikoo woo sam xel mu sell? Parce que nag Yàlla bind nañu, waaye binduwuñ ci, bàyyiwuñ ci neen, binduwuñu rek boyal ñu sànni ñu, déedéet. Bal daf la yónnee ab yonent comme ni ma ko waxee sànq, waaye mu tënk la yow jullit bi. Yow jullit bi, sa dund Yàlla daf ko tënk, waaye nag mu boole la ak lii ñetti bakkan mi ngi ci sa jëmm ji yow doomu aadama. Muy lan? Muy nafsun lawaama, bakkan bi nga xam ne daf lay yedd saa boo bëggee dugg ca naka sudul noonu. Nga bëgg a dem ci njabarkat bi rek, bakkan bi ñëw yedd la, ne la yow de njabar gee nga jëm dafa xaraam, sab yonente tere na la ko, sa borom tere na la ko, Yàlla tere na la seetlu. Bakkan bi di la yedd, waaye déglu woo ko de. Ban bakkan ngay déglu? Muy amaaratun bi suu, bakkan bi nga xamante ne bii du digal boroom mukk lu dul li baax. Muy demal ci njabar gi, demal mu seetal la sëriñ bee, boo ca demee say soxla day faju, say aajo di faju, xanaa gisoo diw, xanaa gisoo sa dëkkandoo sàngam. Ànd ak seytaan mu lay puus ba nga jug dem. Waa léegi julli yooyu nga julli ci 40 guddi yooyu, say julli yëpp Yàlla daal di koy lan bañ a nangu. Léegi ci diggante boo ci génnee àdduna lan ngay wax? Ci diggante boobu boo ci génnee àdduna, say julli benn nangu ci. Julli nekk ñaareelu ponk ci islaam, julli nekk ñaareelu ponk ci islaam, mu nekk loo xamante ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma al qiyaama as-salaa. Ëllëg jëf yi ñuy njëkk a réglé ci jëfi jaam ji mooy julli. Jamono ba ngay jug di dem ci njabarkat, sab yonent ne la boo jugee dem ca, boo jullee 40 guddi Yàlla du nangu. Léegi ci biir 40 guddi yooyu boo ci génnee àdduna nan ngay def ak sa boroom? Afala taqiluun, xanaa doo xalaat nan ngay def ak sa boroom? Te pourtant loo war a xalaat la, waaye yamoo ca loola, nga ñëw jël benn yoon mu jox la lam la jox nga gëm dëggal yonent bi ne nag weddi nga liñ mu wàccee woon ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te képp ku weddi liñ wàccee woon ci yonent bi ab yéefar nga, ak koo mënti ki doon, ku la mënti ki jur, foo mënti ki bokk, képp ku weddi liñ wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yéefar nga. Kon bàyyi ci xel yow jullit, nga xam ne nekk jullit bénéfice bu mag la, du hasard rek Yàlla def la nga nekk ab jullit. Gannaaw loolu mu bind la bàyyiwu la ab neen, gannaaw loolu mu wàccee la ab yonent, gannaaw loolu mu wàccee la ab téere, gannaaw loolu mu defal lam xel ngay xalaat. Kon bàyyi xel bu baax a baax danger yi nga xamante ne bii moom la dem ci njabar am, ak yàq gi nga xam ne mën na ko yàq sa dund, yàq ko ëllëg sa digganteeg sa boroom, waaye indi la sa problème ci sa biir bàmmeel. Kon njabar a ngi noonu ak ay musibaam. Nga gis ne tey ay jigéen yu bare ngi nii tey seeni sëy yépp ak njabar a ko yor. 5000 francs ba ngay jël di dem ci njabarkat mu di la noobal sa jëkkër, wala mu la koy notal, wala mu la koy takkal, wala mu la koy yeewal. Moonte de boo doxantew ca marché bi fee jënd ci kilo yàpp wala liibaru yàpp wala jënd ci ginaar nga ñojol ko boroom kër googu de, yaakaar naa nopp boobu benn nopp gënu koo dëgër, takk googu benn takk gënu koo dëgër. Ndax li tax? Ndax bu fekkee def nga ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla bindal la ci yiw, nga am ci tuyaaba. Boroom kër gi nga ko jox mu kontaan lool, ñaanal la Yàlla. Ku nekk xam nga ne boroom kër bu ñaanalee soxnaam, ñaan googu dafay dal. Kon yaakaar naa lii mooy njabar gi gën a gaaw ci jigéen mu takkee ko li nga xam ne moom mooy boroom këram. Ànd ak loolu yépp nga jug dem mu yeewal la boroom kër gi nga xam ne am nga ak moom njaboot. Tey bu dee nopp gi ñu koy jox nga lekk, mu lekk ko indil ko problème, biiram neewi, wala mu yóbbee ko feebar, parce que njabarkat yi li ñuy joxe lépp ay sobe la, ay posan la ci biir, baaxul.
Tey bari na góor ñoo xamante ne bi tey ndeysaan ñi ngi tëdd ci bàmmeel yi, ñu ëpp ci ñoom gannaaw dogalub Yàlla njabara leen fa dugal. Mooy tase jigéen joo xamante ne bi gëm nam njabar, gëm am gëm ay xuraafaat, nopp loola sa borom kër, nopp loola, nopp seeni borom kër, ba ñu lekk-lekk yooyu mu indi leen ay biir yi néewi, indi leen problème ba doxe ci génn àdduna. Nga am ñaari bàkkaar, parce que bàkkaarub njabar boobu à part la, waaye bàkkaarub noob gi nga nopp sa borom kër googu mu lekk li ko rey bàkkaar la. Kon ëllëg yowmal qiyaam, yow ndaw soosu, lan ngay wax sa digganteeg sa borom boo demee? Lan ngay teg? Ana lan ngay lay su boobaa? Kon bàyyi xel bu baax ci danger yi nga xamante ne bii mi ngi ci njabar. Nga gis ñoo xamante ne bi seeni suufi lal ak seeni ron lal ak njegenaa yi borom kër yi tëdd ak ndoxum sangu meeg fu ne la ñuy sotti, fu ne la ñuy takk, buntu néeg yeeg fu ne la ñuy takk. Bul fàtte ne takk googu ngay takkit sab yonent wax na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, jële nañ ci xadis bi Ibnu Mas'ud moom moo ñu ko nettali radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun. Mboolem xeeti takk yi ngay takk nag, pettaaw la, ndomba la, ay xeeti boggal, béjjën la, mu ne inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun. Mu ne lii yëpp rek, xeet yi yëpp xeetu lan la? Bokkaale. Képp ku koy def rek yaa ngi ci bokkaale. Parce que bu fekkee fas gi ngay fas la pour sa borom kër jox la bopp, yaa ngi bokkaale. Bu fekkee ndomba gi la, bokkaale la. Bu fekkee li nga takk sa buntu néeg boobu la, bu duggee ci néeg bi moom du ko génnaat lu dul ne yaa koy tekki rek wala yow la neex, bokkaale la. Bu fekkee ci biteel nga ko sol, biteel bi da nga koy yëngal, boo ko yëngalee fu mu mënti nekk ci kaw suuf, boppam xelam léppay jaxasoo, bàyyi woo ko ak sagoom, bokkaale la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax borom bi subhaanahu di wax, di borom bi subhaanahu taala di wax naan ñi nga xamante ne bii dañ may bokkaale, ñi nga xamante ne bii dañuy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, muy innahu man yushrik billah faqad harama allah alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma li zalimina min ansar. Ñi nga xam ne dañuy bokkaale ba dee ci bokkaale googu, man borom bi damay araamal seen yaram àjjana, seen yaram ba dee ci bokkaale googu, borom subhaanahu wa taala neen dafay araamal seen yaram àjjana, waaye dina leen dugal li nga xam ne moom mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ëllëg mu ne wa maa li zalimina min ansaar, te ëllëg tooñkat yi kenn du leen dimbali. Tooñkat yi mooy ñan? Mooy njabarkat yi. Tooñkat yi mooy ñan? Mooy bokkaalekat yi. Kenn dàqu leen a tooñ ci kaw suufu Yàlla si. Ñoom ñooy tas sëy yi, ñooy fekk yaay ak doom ju juboo ñu teqale ko, ñooy fekk jëkkër ak jabar ju juboo ñu teqale ko, ñooy fekk xarit ak xarit bu juboo ñu teqale ko, ñooy fekk dëkkandoo ak dëkkandoo ñu tas ko, ñooy fekk entreprise nga jël nit teg ko ci entreprise jox ko bopp nit ñëw njabar ko bopp dàqee ko ci entreprise boobu. Lii lépp rek njabarkat yi ñoom ñoo koy def. Xawma ñi fuñ jëm ak bàkkaar yi nga xamante ne bi ñi ngi ko toggoo, pilis nag yeneen bàkkaar yi nga xam ne ñi ngi koy def. Yal nañu Yàlla soril ak njabar te musal ñu ci. Mbokk yi, en tant que jigéen jullit buy sëy, na dimbandikoo Yàlla ci biir sëyam boobu, waaye bu mu dimbandikoo ak njabar. Parce que na la leer na sa njaboot gi ngay jur, soo ni ngay dëbbee rek noonu la ñuy dëbbee. Moo tax da ngay dégg ñu ne la jigéen doom bu màggee rek dëbb, bu dee jigéen rek dëbbi dëbbinu ndeyam. Bu fekkee dangaa nekk jigéen di dem ci njabarkat, sa doom ji jigéen màgg ci loolu, gimmi ci loolu, mujj gi fooy dem gunge ko, kaay gunge ma ci sama paa bi, kaay gunge ma ci sama mère bi, ba doom ji gimmi ci loolu, doom jooju na la leen ëllëg moom it fu muy sëyit na nga sëyee woon rek noonu lay sëyee. Parce que nag olof am na lu muy wax, nee na doom ji jigéen jàngaaniwul nday jaay sëriñam. Doom jooju ni nga sëyee yow yaay, sa sëy yëpp nga tënk ko ci sama paa bi, sama mère bi, sa sëy yëpp yaa ngi ko tënk ci sëriñ bi, balaa mooy lekk sa borom kër, balaa moo lekk lekk gi il faut nga wis ci dara sa doom di xool. Ñulug bi saafara nga koy ñulugee sa doom di xool, njegenaay bi sa borom kër di tëdd am na Laxas boo fa roof, wala téere boo fa takk, wala lu ñu ñawaale ci biir njegenaay bi sa doom di xool, wala sa ndigg lii nga am loo takk ngir ne sa papa laa ci not, sa doom di xool, wala ndox mi muy sangoo balaa nga ko may muy sangu am na biteel du boo ciy sotti sa doom di xool, te lépp pa baay diw mee ca bopp koñ bee dëkk luwe ci pantre moo la ko joxu mer gàddoom, wala meer diw mee ca bopp koñ ba moo la ko jox. Na la leer ne sa doom jooju ëllëg fu mu mënti di sëyi, ni nga dëbbee woon yow miy yaayam, bu demee moom it noonu lay soobe kënnam. Kon yow miy jigéen jullit di sëy, bàyyil xel sëy bi jaamu Yàlla la, bàyyil xel sëy bi ak njabar yoru ko, bàyyil sëy bi ak njabar tasu ko. Déedéet, ki amal sëy bi mooy borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko nammee jeexal ci mu tas, yéen ñaar ñëpp ngeen di dund, day tas par force, parce que ba muy am moo ko amal par force. Bu waree tas dina ko tas par force, te doo dem ci njabar. Waaye sëy boobu bu nammee yow yaay dee, yow soxna si, wala borom kër gi mooy dee, su boobaat borom bi mooy xool ku ko neex ci yéen ñaar mu yóbbu ko, diggante boobu daal di jeex par force. Kon lu ko fi jar? Lu jar ngay jëndee sa bàmmeel ci dundu àdduna lu gu gàtt gii? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxabru sunduqul amal, bàmmeel moom mooy magasin jëf yi. Kon bàmmeel boobu, yow soxna si, yow miy dem ci njabarkat, yow mi gëm ak njabar, sa bàmmeel lan nga ci war a jiital? Sa bàmmeel bii lan nga la wocc, lan nga ci war a jiital ci ay yiw, ci ay mbaax, ngir ne ëllëg la nga fa def loolu la, loolu nga fay fekk, ngir ne ëllëg la nga fay def rek loolu nga fay fekk. Doo fa def mu, doo fa fekk mukk li nga fa deful, li nga fa jiital rek nga fay fekk. Bu dee sa dund gi yépp ci njabar rek la, boo demee bàmmeel boobu ci njabar rek nga fay, njabar kese nga fay fekk, ñaawteef rek nga fay fekk. Waaye bu dee sa dund yépp sukkandiku ci borom bi, dimbandikoo borom bi, doyloo borom bi, wakkiirlu ci moom, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay njàngaleem, tënku ci téere borom bi subhaanahu wa taala, mu doy la sëkk, mu nekk nga nekk koo xamante ne bii da ngay def tawakkul ci sa borom rek, bàmmeel boobu it boo demee loolu rek nga fay fekk. Kon lan mooy suñu problème ñun tey? Ñu taaralal ñu njabar nag ci bépp fànn, ci bépp anam. Li ma ci gën a metti ba gën ma cee metti te gën cee doy waar mooy ni diw alquran lay ñaanee, diw sëñ diw alquran lay ñaanee, jël ay aayaat ci quran di ko dëpp, di ko juutal, di def ay xaatim ci biir, boole kook ay turi shayatin, dëpp ko, jël téere Yàlla yi di ko di la ci tegloo sab tànk, wala ñu jël téere bi di la ko juutalloo, wala ñu jël ay aayaat ci Qur'an juutal ko ba pare ëwal la ko nga takk ko, wala ñu jël ay aayaat ci Qur'an, turu Yàlla yu sell, asmaullah husna, turam yu rafet yu baax yooyu moom borom subhanahu wa taala, ñu ëwal la ko ngay dugg ak moom ci ay sobe, ànd ak moom ci sobe. Am ñoo xam ne sax balaa ñu la koy takkaloo dañ la ciy tuurloom ndox ba pare, ñu ne deetawaay di la demloo ci ay bàmmeel, di la fa suurloo ay néewi jàmm, ñu la fay suurloo ay musiba, di la fa tuurloo ndox, di la fa reyloo, di la fa rendiloo. Lii lépp nekk xeeti njabar yu ñaaw yoo xamante ne bi tey ay doomu aadama ñu ngi koy def ngir lan? Ngir poñe xetub àdduna. Imma jëkkër ji nga ñu àttut na bokk ak kenn, sama jëkkër warta takk keneen, man rek la war a am, moo tax nga def ko. Entreprise bi may liggéeyee na fi sama baat rek di jib, wala patron bi dama teg fu mu tegul kenn, mooy tax nga def ko. Wala société bii ma bokk nañ ma yëkkati ca kaw a kaw, mooy tax nga def ko. Wala man fu ma mënti nekk samay soxla na nekk ci kaw rek, du ma nekk faqiir, du ma nekk kuy ñàkk, du ma nekk kuy torox, mooy tax nga def ko. Te bis dina ñëw ci bis yi, bu dee lal bu rafet la rek moo taxoon nga def loolu, wala kër gu rafet, dinañ la ko wàccee. Bu dee entreprise la, bis dina ñëw ki nga xamante ne bii mooy tër ñëpp, tër ña la jiitu moo lay tër nga génn ko. Bu dee yëkkatiku la, bis dina ñëw nga féete suuf, suuf nekk sa kaw, ñu njegenaayee la suuf, suuf nekk mbàjj mi. Su boobaa fa aynal mafar? Su boobaa yow miy def loolu, fa aynal mafar? Xar mi nga rendi menn melo ngir lan? Ngir say soxlay bopp, nga rey ci benn mbindeefu Yàlla ci lu xaraam, rendil ay jinne. Bàmmeelub jàmbur bi nga dem guddi gas ba mu xóot, xotti mbalaanam, wala nga ngegenaay yoo la fa la la sab njabarkat jox, Ginaar gi nga rey wala nga jox ko sëriñ bi mu togg ko moo ko njabootam lekk ngir say soxlay bopp, fa aynal mafar yow miy def loolu, fan ngay rawee ëllëg yowmal qiyaam? Gannaaw ba nga defee ñaawteef yépp ngir lan? Ngir topp sa bànneexu bakkan, xawaa a nafs, topp sa bànneexu bakkan. Xalaatoo dara, xalaatoo ëllëg yowmal qiyaam dafay teew, xalaatoo bis boobu ne bis day ñëw ñu toog Yàlla di ñuy régler kenn par kenn, di la régler ba nga defe ne yow rek la bindoon. Loolu yépp xalaatoo ko. Xalaatoo bis dina ñëw ñu takk say tànk, takk say loxo, gas ba mu xóot, suul la, ña la suul wane ginnaaw dem, ña ngay lijjanti seeni gan, nga des ak say problème yi bopp ci sa biir bàmmeel. Ba ngay dem ci njabarkat, ndax yaa ngi xalaat lii? Ba nga jugee di dem ci bàmmeelu jàmbur di ko gas, di fa suul, di xotti mbalaanam, ndax xalaat nga kooku fa mu tëdd bis dina ñëw wàllam la jël, sa wàllam lay xaar? Ndax xalaat nga ba ngay rendi bëy bu xonq bee wala bëy bu ñuul bi wala ginaar bu xonq gee wala ginaar gu weex gee wala gure yañ lay saraxloo wala selebe yoon bañ lay sang ne la xaaja guddi jëlal gure yi nangam sàngam def ko ci leget ba suuf sedd guy nga taxaw ci selebe yoon di ko sangoo, ndax xalaat nga ci guddi googu ngay sangoo loolu noonu ci selebe bi yoon, guddee ngi ñëw goo xamante ne bi dina la fekk ci sa bàmmeel nga wéet yow kottu rekk dong ak sa boroom? Ndax xalaat nga loolu? Ana sam xel yow doomu aadama? Li tax ñu naan ak njullit ci nit mooy lan? Li tax sa njullit di wér mooy lan? Muy tawxiid. Moo tax dama naan doomu aadama yi war nañ leen a jàng lan mooy tawxiid, ñu xam alxalaawa a tawxiid, xam neexaayu ngëm, cafka gi ci gëm Yàlla, doyloo borom subhaanahu taala rek ba doo jël daray njabar yow wékk ko ci sa bopp. Nga xam ne da nga ci gis doomu aadama yoo xam ne ndeysaan tey dañuy génn, bu ñu génnee ci bitti tey fàtte benn ndomba gu ñu takkul rek wala saafara gu leen njabarkat bi jox rek, dañuy dëppaat dellu ngir ne defe ne loolu moom moo yor lan seeni wërsëg. Walillahi xazainu samawati wal ardi. Mbokk, Yàlla moom moo yor magasin asamaan yeeg suuf. Nga daw delluwaat, il faut nga laal ndox ma rek wala nga seere ji ndomba gi rek ngir ne defe ne lii moo yor sa wërsëg. Déedéet. Gis nga jamono bala Yàlla bindee la boole sa mbiri wërsëg lépp, Yàlla tënk na ko. Li ngay dund, fi ngay jaar, li ngay lekk, li ngay naan, heure bi nga war a dee, la lay rey, li la fiy jot lépp, borom subhaanahu wa taala moom noppi na ca loola. Lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lana. Tey doomu aadama dundin bii ci la war a dund, mais pas jël njabar rek fixé ko ci sa àdduna lépp. Da nga gis doomu aadama yoo xam ne seen lépp njabar la, seen lépp njabar la. Lekk sax balaa ñu koo lekk, njabarkat yi dinañ leen jox tegtal yi ñu war a def ci lekk gi ñu soog koo lekk. Moo tax dañuy nekk lan dund gu xat. Wallahi borom subhaanahu wa taala juumut, borom bi juumul ci ne ku wan ginnaaw santaaneem yi ci dund gu xat gu metti ngay dund. Wa man arada an zikrihi fa inna lahu maishatan dankan. Dund gu karaj ngay dund. Dund gu karaj googu li ko waral mooy jël sa dund yëpp wekk ko ci njabarkat. Jël sa àdduna yépp tënk ko ci ak njabarkat. Sa kër njabarkat gi moo ko yor. Doom sax bu juddoo balaa nga koy wat, il faut njabarkat bi ñu am lu mu def nga soog a wat sa doom. Seet ab seet boo ko amee balaa moo wàcc, il faut njabarkat bi ñëw. Sa xarum tabaski balaa nga koo rey, il faut sam njabarkat ñëw. Am doomu aadama yoo xam ne am nañ njabarkat boo xam ne spécial, seen lépp dund moom moo ko yor. Balaa ñoo def dara, il faut ñu dem ba ca kookal, tegtal yam leen jox, tegtal yooyu la ñuy def. Fàtte nañ ki leen bind, fàtte ki bind njabarkat bi, fàtte nga ki la bind, fàtte ki bind ki ngay dem mu njabarkat boobu. Fàtte ngay ne yow ab jullit nga, dafa am hadaf bu tax Yàlla wàccee la ci kaw suuf. Fàtte nga ab jullit nga, Yàlla wàcceel na la ab yonent boo xamante ne bi basiran wa nazir, mu nekk rahmatan lil alamin, yërmandew xeet bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Yonent boobu bàyyilu la dara, waaye ci say mbir génnee nga ko ci yow. Yonent bi bokkul ci sa dund, bokkul ci sa programme. Te pourtant lim la jox boo ko doyloo woon mu doy la, ak a neex, ak a simple, ak a oyof, nga am ay yiw am pagaay, waaye doyu la.
Yonent bi la Yàlla yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf la doyul ci say mbir, ci am njàngaleem. Quran bi la Yàlla wàcceel ne la sëgg ci say mbir àdduna ak say àllaaxira lépp baax, doyu la, te pourtant kalaamullah déedéet. Waaye kan moo la doy? Mooy benn paa bu nekk ca àll ba ak i sobeem, ak i musibaam, ak i xërëmam, ak i xaawam, ak i béjjënam, moom rek moom moo la doy ci sa mbir yépp. Boroom asamaan doyu la ci dara ak lam la yónnee lépp lépp nga def ko lan mu nekk kalaam faariq. Waxi Yàlla konte woo ko, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontewul ci yow. En tant que yow nag tey nga ne ab jullit nga, waxtu juróom yépp yaa ngi koy julli di ko sujjóot, waxtu juróom yépp, waxtu juróom yépp yaa ngi koy julli di ko sujjóot. Bal nga naan iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Kon loolu yow fan la la jaar? Sa julli googu lan la lay jëriñ? Parce que nag inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar, julli dafa ñëw pour teqale la dem ci njabarkat yow mi cay dem. Julli googu bu baaxee dafay dox sa digganteeg dem ci njabarkat. Julli googu bu baaxee dafay dem, daf lay teqaleeg dem ci xërëmkat. Julli googu bu baaxee daf lay teqale di rendil ay jinne. Julli googu bu baaxee daf lay teqaleel di takk ay ndombaa ki xaawa ki béjjën. Julli googu bu baaxee daf lay teqaleel ay sangoo ki saafara. Julli googu bu baaxee dafay teqaleeg yow dem ci bàmmeeli jàmbur di xotti seeni càngaay. Julli googu bu baaxee daf lay teqaleel ñu lay sampal ay ndaa di la tuurali dereete ki soow. Moo tax julli gi il faut ñuy xoolaat suñuy julli mooy lan, parce que julli dafa ñëw taxaw temm rek pour teqali ñoog lépp loo xamante ne bii daf ñuy indil problème suñu digganteeg suñu borom. Kon kiy jug di dem ci njabarkat awalan moom ana am xelam, ana niteem, ana ak cetam. Daray set nag làmboo wuñ ko, daray yiw làmboo wuñ ko, daray mbaax làmboo wuñ ko. Di la julliloo ci ay deri xaj, di la julliloo ci ay deri jaan, di la julliloo di la jubluwoo li nga xam ne moom mooy sow, di la julliloo di la jubluwoo li nga xamante ne bii moom mooy ci ay toilette. Bal dem ba ñenn ci ñi nga xamante ne bii alaku nañ ñoom ba yegg ci alkaange piir, ne la jëlal téere Yàlla bi nga xamante ne bi mooy téere bu sell bi di kalaamu laa, di la ko dugaloo ci ay toilette, di la ci tuurloo ndox wala ci di la ci defloo ndox sudul noonu. Bal yegg ci ba di la joteeloo koo xamante ne bii dafa nekk jigéen joo xamante ne bii dafay gis ay aadaam, ay mbaaxam, ñu la seqloo moom pour say mbir àdduna. Wala ñu ne la xale bu ndaw boo xamante ne bii sàngam nga am, seqal ak moom pour say mbir àdduna baax. Bal yamatuñ ci loolu, dañ naan la sax koo xamante ne bii xelam nekkul ci moom, ku wéree di ku jigéen. Subhanallah, fa aynal mafar? Ku jigéen koo xam ne xelam àndatut ak moom, wéré di nekk ci mbedd yi di lekk ci salte yi ndeysaan. Kii may ñëpp xel rocc am xelam, ki may ñëpp ak ku may ñëpp ak wér rocc ak wéram, muy borom subhaanahu wa taala. Tey njabarkat bi ne la pour sa àdduna baax da ngay dem nga séq jeeg kooku. Jamono ba ngay séq ak moom ndeysaan, ndax xalaat nga ki la tiim ne moo ko teg lii? Ndax yow balaa ngay siggi foofu mënu laa rey wala mu teg la li raw li mu teg kooku, mu teg la lu ko raw. Aha kay, jamono bala sa njabarkat di digal ngay séq ak ku wére di kooku, ndax xalaat nga ki la tiim ne mënu la faa rey? Beneen, ndax xalaat nga moom mi ko teg wére di googu, ndax xalaat nga balaa ngay siggee foofu mën na koo roccee ci moom roof la ko? Te pourtant lii yépp loo war a xalaat la, yow mi nga xamante ne bi sab njabarkat mi ngi lay digal ay ñaawteef. Kon doomu aadama ëwwalan bu mu fàtte ne am na lu koy xaar ci kanamam. Li njëkk ci yow, bul fàtte ne démb nekkoo woon, amoo woon. Bul fàtte ne at ci ginnaaw konte woo woon, kenn xamula woon, parce que nekkoo fi woon, amoo woon. Ay at ci kanam, kii amal ñëpp, amal asamaan ak suuf, amal jant beeg weer wi, amal àjjana ak safara, amal lépp lu nekk ci kawnu bi, muy rabbul alamin, rabbul ins wal jinn, rabbul malaikatu wa ruux, amal la nga nekk, amal la nga nekk, nekk ga nga nekk. Ndax daf la bind pour nga ñëw nii rek pour hasard? Déedéet. Tey doomu aadama nga war di xalaat, di xelli sam xel mu sell, di xalaat Man li tax ma ñëw ci kaw suufu Yàlla fii, ëllëg li may xaar muy lan? Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla daf ñoo bind ci ban bu ñuul kukk, suuf ban. Bu subaa ñu war a dee delluwaat ci biir suuf soosu, ban boobu ñu gasaat ba mu xóot ñu suul ñu fa. Ëllëg ñu war a dekki génnewaat ci biir suuf soosu, dekki ji wuju suñu boroom. Ndax jamono ba ngay dem ci njabarkat yaa ngi xalaat loolu? Ndax jamono bala njabarkat bi di digal ngay def yaa ngi xalaat loolu? Ndax jamono bala njabarkat bi di tere ngay bàyyi yaa ngi xalaat loolu? Ndax bis dina ñëw yaa ngi xalaat ne yaa ngi njabarkat boobu ëllëg di ngeen taxaw ci kanamu Yàlla mu leen di régler yéen ñaar. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Ndax xalaat nga bis boobu? Jamono ba ngay dem ci njabarkat mu lay njabaral diw na dof mbaa mu dee, na liggéeyam yàqu, ba nga koy def xalaat nga li la tiim, xalaat nga bët bi nga xamante ne mi ngi ci yow jàkk, xalaat nga ñi nga xamante ne moom la la Yàlla booleel, kiraaman kaatibiin yaalamuuna maa tafaaluun. Ndax yaa ngi xalaat loolu? Ndax xalaat nga jamono ba nga toogee di def ki tax def boobu di def muy antu, ndax xalaat nga ko muy borom subhaanahu wa taala? Waaye jamono ba ngay def loolu, la neexoon ci yow, la nekkoon ci yow, la doon baax ci yow dafa dee. Muy lan? Muy xol bu baax. La neexoon ci yow, la doon baax ci yow dafa dee, dafa rocceeku ci yow, muy imaan. La baaxoon ci nit di am solo ci nit dafa rocceeku ci yow, muy lan? Muy tawxiid, di wéetal borom subhaanahu wa taala. Moo tax saa su ne mën ngaa def lu ñaaw, saa su ne mën ngaa def lu bon. Yow doomu aadama bi nga xam ne yaay jug di dem ci njabarkat, di yàq nit, di tas sëy, di dofloo nit, di xañ nit ab liggéeyam, di def nit lu ko rey, li ko tëral ba mu dugg ci biir bàmmeel. Jamono ba ngay def loolu, jamono ba ngay def loolu, li baaxoon ci nit, li tax ñu naan nit yow dafa dee, dundatul ci yow, muy xol. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan alaa wa inna fil jasadi mudga iza salahat salaha jasadu kullu wa iza fasadat fasadu jasadu kullu. Mu ne dafa am benn lumb bu nekk ci doomu aadama, su baaxee yaramu nit bi yëpp ay baax, waaye su bonee yaramu nit yëpp ay bon. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne alaa wa hiyal qalbu, loolu moom mooy xol. Jamono ba ngay def loolu, li baaxoon ci nit ci lumb boobu yow dafa dee ci yow, dafa yàqu, muy xol boobu. Moo tax nga àttana fekk nit jotee woog moom, defu la, waxu la, même bu la defoon wala mu wax la, ndax nit def na lu jar nit nga dem ci njabarkat toog na dof na dee wala na liggéeyam yàqu. Pourtant ba nga koy def de, dangaa def rek de, Yàlla rek lay neex muy antu. Moo tax dama ne tiit képp ku koy def ak ragal, ak ñu lay tëkku ngay tiit, ku koy def rek dangaa manqué li nga xam ne mooy tawxiid. Mais bu fekkee tawxiid mi ngi ceew, ku la tëkku, ku la menacé, ku la dig na dina la yàq, wallahi wax ko ne ko la ñu siibanaa illa ma kataballahu lana, lépp loo def ci mën a def fekk na borom subhanahu wa taala dogaloon na ko ci moom. Qadarallahu wa ma shaa faalu, lu ko neexul du am moom borom bi, lépp lu am la def fekk mu dëppoog ndogalam moom borom bi subhanahu wa taala. Kon tey ñun tey bu ñu xoolee àdduna bi ñuy dund, surtout Sénégal, tey ñu dem ba ne mooy ñaareelu dëkk boo xamante ne bii tey ñooy ñaareel dëkk bi jël deuxième position ci njabar. Sénégal tey ñu dem ba ne mooy deuxième position ci àdduna bi ci ñi jël raw gàddu ci njabar. Keroog buñ ma yónnee vidéo boobu, ki ma ko yónnee ma laaj ko, mu ne ma lii mooy li am. Dama ne ñun kon tey ak suñu réew, suñuy ndaw, suñuy jigéen, suñuy mag, ñun tey fan lañ jëm? Waxkat yaa ngi wax, jàngalekat yaa ngi jàngale, mais ba tey jii tey la gën a pire ci ne njabar dañ koo jox gëdd ci réew mi, gëdd goo xam ne joxuñu ko sax daara. Gëdd giñ jox njabarkat yi joxuñu ko tey sëriñu daara yi. Tey plateau yi ñu leen di invité tey ñuy toog ak seeni kàcc, tey duñu gis benn sëriñu daara ndeysaan bu ñuy woo di ko laaj ci téere Yàlla bi. Gëdd gi ñu leen jox ci internet bi joxuñu ko nit ñu baax ñi nga xam tey ñi ngi jàngale tawhid tey ci kaw suuf. Tey plateau télé yi Ana kan ban télé ngay gis rek mu jël nit koo xamante ne bii dafa bokk ci lan, ci ñi nga xamante ne bii dañoo jàngale tawxiid, di dund tawxiid, ñu woo leen di leen laaj Sénégal li koy baaxal. Bépp réew bu dellu, afwan, bépp réew bu dellu ginnaaw rek njabar ci la bokk. Sénégal bokk na ci li ko delloo ginnaaw muy ak njabar, te ginnaaw lay jëm fekk njabarkat yi ñi ngi fekk seeni kàcc, ñi leen di dëggal, di leen di dëggal, di leen teg ci plateau télé yi, di leen jox ay pouvoir yoo xamante ne bii amuñu ko. Fekk mi ngi fi, Sénégal day dellu ginnaaw. Tey ana ñaata ci ay boroomi xam-xam yu am xam-xam yu sell lañu waroon a woo teg leen ci plateau télé yi ñuy jàngale tawxiid. Tey suñuy doom di ci gimmi ci loolu, di xam lan mooy danger bi ci bokkaale ak njabar, ñu mën ñu koy jàngal. Tey maal asaf dañoo jël tey kàtt gi dëpp ko ngir di jàngale lan mooy ak njabar. Bal ubbi seeni téléphone nag, yaatalal leen nag internet bi, yaatalal leen télé yi, yaatalal leen fépp. Possibilité bu njabarkat yi war a am tey ci kaw suuf, bu ñu leen waroon xañ rek tey jox nañ leen ko. Tey possibilité bu waa tey jàngalekatu xam-xam yi waroon am tey njabarkat yi lañ ko jox. Moo tax suñu réew mi du mën a baax feek bokkaale gi njabarkat yi ñi ngi ci kaw suufu Sénégal. Suuf si day dëkk di tilim, du set mukk, ndax njabar day tilimal suuf, njabar dafay xañe wërsëg, njabar dafay dëgëral xol, njabar dafay tasaare ak mbonte ci kaw suuf, njabar day yàq kër, ni muy yàqee kër yi, yàq pénc mi, yàq société. Lii la njabar di liggéey, parce que li ci kër yi mooy génn ci pénc mi, li ci pénc mi mooy dem ba ci société bi. Tey lii la njabar liggéey tey ci suñum réew. Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, tey ñépp ñi ngi ci njabar. Tey ñun fan lañ jëm? Tey fan lañ jëm? En tant que ay nit, en tant que ay jaami Yàlla, ëllëg yowmal qiyaama war a ñëw teew, ñu teew borom subhaanahu wa taala di ñu atte. Safara nekkee nii, àjjana nekkee nii, xalaatoo ñaar yooyu fan nga ci war a jëm. Mais déedéet, yow njabar rek, sa lépp njabar la. Dama naan waxtaan yi war nañ koy bëri di amal ngir ñu mën a yeewi waat suñuy xel, yeewi leen, xam ne njabar gi léppi caaxaan ak musiba rek la làmboo, làmboowul daray mbaax. Tey ñaata ci ay njabarkat ñoo tëdd ay soxnay jàmbur, ñaata ñiy dem ci ay njabar la njabarkat yi fowe, jug dem ci njabar. Danger bi la sab yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu la tere rek xamal ne musiba moo ca nekk. Ndax lan? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du waxe mukk bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax borom subhanahu wa taala moom moo ko wax yu, moom moo ko waxloo, te kooku moo la tere dem ci njabar. Nga jug dem ci njabarkat en tant que soxna jàmbur. At yee ci ginnaaw benn jigéen ndeysaan daf maa woo ne ma Seyda, ma ne ko naa, mu ne ma dama dem ci njabarkat mu fowe ma, subhanallah, sama xol bi mel dafa am lu ci dagg. Ma ne ko lan, te yow nga am boroom kër? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow nga xam li ci dem ci njabar? Mu ne ma xaw ma sax li ma fa yóbbu, xanaa topp àdduna rek, sama boroom kër tukki na, ma xalaat ne xëy na bu ñëwee dina takk soxna nangam sàngam fiiraange ba mu yóbbu la ci dem ci njabarkat. Njabarkat bi jox ko ab mbir na ko danga koy sangoo, mu sangoo ko, dellu ko ne ko sangoo naa ko ba pare. Mu ne ko léegi nag comme que sangoo nga loolu ba pare, leneen li ma lay joxaat nag dañuy séq ñun ñaar, subhanallah, après lay ñëw, loolu ci la ñuy defee beneen liggéey ba. Ma ne ko jamono yooyu ana sam xel? Jamono yooyu ndax yaa ngi sa xol bi mi ngi doon baatare ci borom bi subhanahu wa taala? Jamono yooyu ndax yaa ngi doon xalaat njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ba yii yëpp war laa mën a arrivé tey. Mu ne lii nan laa koy tuubalee? Ma ne ko tuub, parce que buntu tuub yi moom Yàlla tëju ko mukk feek suñu ruu yi mi ngi ak ñun. Tuubalal Yàlla. Li ma ci jaaxal nag mooy buumu jàmbur gi nga nekk nga moy sa borom kër ci ginnaawam. Tey soxna si lii dal, ñaata ci ay soxna la lii dal, ci ñu am borom kër nag ak ñu amul borom kër, ñoo xamante ne bii dem ci njabar moo leen yóbbee loolu. Ay jigéen a ngi nàmpal ay doom yoo xamante ne bii tey ay njabarkat a leen jur, te pourtant boo déggoon sax waxu yonent loolu du la dal.
Moo tax lii mooy danger bi ci ñàkk dégg njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii mooy danger bi ci nekk. Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom sallallahu alayhi wasallam. Kon ñi ngi koy tënk fii, lu ci jub lu ci rafet ci borom bi subhanahu wa taala la, lu ci jubut ñu xam ne nag man mi du doomu aadama maa matul te xam-xam bi it nekk fa. Aqulu ma tasmaun, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.